Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ginnaaw bu ñu sante borom bi tabaraka wa taala, di julli ci yonente bi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñu ngi leen di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon ñi ngi delsi ci téere boobu ñu tuddee Xisnul Muslim. Bii du sunu jotaayu ñetteel, mu nekk ci buntu bu jëkk ci ñaanu yeewu wala kuy nalaw bu yeewoo, ñaan yi muy ñaan. Ñu waxoon ci benn, di ñëw ci ñaareel bi. Kon nit ki ginnaaw bu mu yeewoo ba waxoon ñaan googu, bii la ciy teg, muy laa ilaha illa Allah waxdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah alaliyi alazim. Rabbi ighfir li. Loolu mooy laa ilaha illa Allah, amul benn buur, benn yàlla bu ñuy jaamu ci dëgg, jaamu ga di jariñ, ñàkka jaamu ga di lor, illa Allahu, ku dul Yàlla, waxdahu, moom dong, laa sharika lahu, amul kenn kuñ koy bokkaale wala lenn xeeti bokkaale goo xam ne moom lañ koy booleel. Lahu, ñeel na ko almulku, nguur gi, walahu, ñeel na ko it alhamdu, cant gi, wa huwa, ta moom Yàlla, ala kulli shay'in qadir, moom mooy ki nga xam ne moo man lépp. Mu ne subhaanallah, tudd naa sell ak borom bi tabaraka wa taala. Mu ne walhamdulillah, maa ngi sant Yàlla. Wala ilaha illa Allah, maa ngi wax ne amul benn buur buñ war a jaamu ci dëgg ku mooy moom. Wallahu akbar, Yàlla mooy aji màgg ji. Wala xawla, pexe amul pour xëcc njëriñ, wala quwwata, kattan amul pour dàq lor, illa billahi, lu mooy ci Yàlla, al aliyi, Yàlla mi nga xam ne moo kowe, al azimi, mooy aji màgg. Rabbi, yow sama boroom, igfir li, yàlla na nga ma jéggal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay wax ci ñaan gi, mu ni koo xam ne dafa yeewu guddi, moo xam dafa tiite ci nelaw, moo xam dafa yeewu woon di tuur ndox, moo xam dafa yeewu, waaye daal lu ko man di yee, bu waxee ñaan gii, ñaan gii su ko waxee ba ci rabbi ixfir lii, sunu borom daf koy daal di jéggal. Mu ne foofu it su fa ñaanee, dañuy daal di nangu ñaanam. Mu ne su jógee nag daal di jàpp julli nag, julleem googu dañ koy nangu. Kon ñaan gi am na solo, mooy ne képp koo xam ne tiite nga ciy nelaw, wala nga wëlbatiku, wala nga yeewu guddi, lii ngay wax mooy ne ñu baamu ko: laa ilaha illa Allah waxdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah alaliyi alazim. Rabbi ighfir li. Mu ne ku ko ñaan, boo ko ñaanee, sunu borom tabaraka wa taala dina la jéggal. Boo jógee jàpp julli, mu nangul la julli ga, boo ñaanee mu nangul la ko. Yal nañ ko Yàlla defal xéewal googu. Kon ñi ngi taxaw foofu ba beneen bii di ñëw, incha Allah. Di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.